Dal leen ak jàmm ci ajonews.info, ñi fas yéene leen faram-fàccee lu ci yéenekaay yi.
Borom on accélère, on accélère di Aminata Touré jébbal na caabi oto yi démb Mouhamed Ndione ba ñuy joxante langay primature. L'Observateur du ñu xamal ne Aminata Touré, bañ ko laajee ëllëgam ci wàllu politique, lu mu tontu mooy: fu mu toll nii, lu may def keñ mooy dem fay sama boru nelaw yi, après dinaa xolli sama kanam ma. Ci waxtu woowu, jege ñaale mi ci biir yéenekaay bi groupe Futurs Médias bi di xam leen fu mu toll nii Aminata Touré lenn rek la war a def, mooy leen génn ci parti bi di APR. Waaye Ousmane Ba di ab politologue mel ni ko àndut ak ñoom ci wax googu, ndax nee na Aminata Touré su defee lu ni mel day doon erreur bu mag ci moom ma. Aminata Touré mel ni ko tiit ci kaaraangeem ma. Suñ sukkandikoo ci yéenekaayu groupe Futurs Médias bi, Daouda Mine duñu xamal ne Aminata Touré bind na ab bataaxal njiitu réew mi ngir ñu sàmm kaaraangeem, ndaxte élément yi ñu ko joxoon bañ ko wàccee la leen gëj a gis. L'As Quotidien mi ni ku naan ñu wàccee googu Macky Sall pareegu si, ndax képp ko amoon poste de responsabilité te nga ñàkk sa gox, dinañ la dàq suñ ko deful ba pare. Yéenekaay bi duñu xamal ne gannaaw Thierno Alassane Sall, Mor Ngom, Benoît Sambou, Seydou Guèye, léegi tey ñu dàqu kii di Marième Badiane ak Mbaye Ndiaye. Yéenekaay bi duñu xamal ne conseil des ministres bu njëkk Mohamed Dionne tey lay am ci àllarba gi. L'Observateur mel ni ku naan gis nga après ministres yi, directeurs généraux yu bëri nañ leen dàq. Bankal sa baaram ma ñëw. Pape Dieng, directeur général bu Sénélec, dañu koy dàq. Oumar Diop, directeur général SAR, dañu koy dàq. Sira Dia di directeur général Poste, dañ koy dàq. Abdoulaye Diop di directeur général aéroport international Blaise Diagne, dañu koy dàq. Dame Diop, directeur général Dem Dikk, dañ koy dàq. Moustapha Diop di directeur général Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie, dañu koy dàq. Khassimou Wane di directeur général ADIS, agence de l'informatique de l'État, dañu koy dàq. Aliou Mara bu patrimoine bâti, dañu koy dàq. Abdou Karim Sall bu ARTP, dañu koy dàq. Daouda Ka FONGIP, dañu koy dàq. Thierno Niane, directeur général de la Caisse de dépôt et de consignation, dañ koy dàq. Pape Mayel Diop bu ADS ak Mayel Diop bu ASEPEX, ñoom ñëpp dinañ leen dàq. Le Quotidien yéen kay xëy dikkaat ci ñàkkum ndox mi sonal askanu Ndakaaru, te ba léegi Mamadou Dia di directeur général SDE ak docteur Anta Seck mi nga xam ne moo jiite SONES mën a guñoo indi ay gindi yu leer. Yéen kay ma jamba jaam yemul foofu, ndax mu ñuy xamal ne ay ndox yu bon mooy génn ci robinet yi nga xam ne moo nekk ci banlieue yi, ba tax na lu toll ci 30 nit am nañ jàngoro ji di jaare, maanaam jàngoroy caara, ci ay gox yu mel ni Wakhinane Nimzatt ak quartier Mbaye Fall. Ousmane Tanor Dieng di njiitu parti socialiste ci biir L'Observateur dañu xamal ne ku bëgg a xam lu tax Aminata Mbengue Ndiaye des ci gouvernement bi, laaj ko Macky Sall, ndaxte moom kese moo mën a xam lu tax mu bàyyi ko ci biir gouvernement bi. Ñu jeexale ak wàllu tàggat yaram. L'As Quotidien duñu xamal ne démb ci demi-finale bu njëkk bi, Allemagne wulli wulli yu métti kii di Brésil, dóor ko 7-1, maanaam 7 bal ci 1. Ci kaw loolu, L'Observateur dañu xamal ne beneen demi-finale dina am tey ci 8 waxtu jotee ci guddi, mu war a dox ci diggante Argentine bu Lionel Messi ak Hollande bu Arjen Robben.
Lii moo doonoon lu gën a fës ci yéenekaay di leen jox dig daje suba, incha Allah.